Bàyyi woon xel social bi. Keroog bi fa Abou Saliou demee def interview bi ci Jibi, ñaari baat ñett yu mu wax ne dama bëgg Fadel, dama ko bëgg, indi leen ma Fadel, donte maa ko waroon def, tombé woon ak ma jàpp ma yebal Abou Saliou. Moom it muy lu metti loo xam ne tam mi ngi koy dund foofu ca Kolda. Xam naa ne ma Abou Saliou, yan kàddu seede yow mi nekkoon ak sa frère ba mu génn àdduna ci loxo?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu rek, di nuyu ñëpp tamit. Waaw, moom li nga wax sànq rek, wax tey moom vraiment xaw na difficile trop. Parce que ki nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, boo ko ñàkkee rek daanaka sa benn partie moo dem quoi.
Absolument.
Waaye nag Yàlla moom kenn du xëccoo ak moom, nii la ko bëggee woon, noonu la demee, mënuñ ci dara, xanaa di ko ñaanal rek.
D'accord.
Ah, li may seede ci moom nag mooy man ma personnellement, man sax sama grand la woon. Sama grand la wax dëgg Yàlla. Am na loo xam ne sax nekkul lu may wax, mais sama grand la, amoon nañ complicité. Voilà, ba dëgg fa Yàlla daal taxaw na ma foo xamante ni nii fépp fu ma ko mës a woo, fu ma ko mës a demandé service, il n'a jamais hésité, mu nekk bëccëg mu nekk guddi, il a été toujours disponible pour moi. Ma koy ñaanal daal fi mu tëdd nii, Yàlla Yàlla dolli ko yërmande, Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe.
D'accord. Souvent su may waxtaan ak mère bi ak yow, da nga naan ñun famille bi lan boo xam ne bari wuñu, mais dañu gis solidaire ci yéen ba ak lu mën a am da nga ne rek sama frère ak lu mën a am rek dinaa ko épargner, donc ko bàyyi mukk mu wéet. Affinité bi amoon seen diggante yéen dafa jaaxal ñu bari aussi.
Waaw, gis nga affaire yi moom noonu la mujjee doon demee, parce que rek mooy li ma la wax rek, ñun bëriwuñ, comme ni ma ko waxee rek, suñu yaay lan amoon ak man, moom moo nekkoon taaw. Suma sœur bu nekk Touba Binta Dieng lañ koy wax, moom tamit moo koy sant di ko gërëm trop. Bien vrai que nag teewul nag, mais wax dëgg fa Yàlla lu mu mën mi ngi koy def. Waaw, ak sama benn rakk bu góor tamit bu tudd Omar, mi nekk Touba. Ñun ñi kese la, ñun dong la, moo tax dañoo war a solidaire, loolu moo ñu war, parce que après tout aussi c'est la famille. Waaw, loolu moom moo ñu war, dañoo war a solidaire, ëmbalante sutura, yenente jàmm, loolu moo ñu waroon. Te ci sax suñu yaay tamit loolu la ñu yoree woon. Waaw, te ci loolu lañ nekk nii, te incha Allah ci lañ nar a fas yéene ba keroog di Yàlla def leneen ak leneen.
D'accord. Kon nag bi ñu ko defalee Dakar Buzz social, bonne volonté jàppale ko, ñiy dërëm seen ñaar dërëm, ba Yàlla def mu dajale woon ci benn xaalis boo xam tey xawoon na takku, doon ci faj ay soxlaam. Nga wax lan bonne volonté yi ko jàppale woon à travers Dakar Buzz tam ba mënoon a téye loolu aussi.
Waaw, d'abord di leen njëkk a remercier, parce que man vidéo bi, comme ni ko ñëpp gisee, dama toog gis ko ci Facebook bi ak ci plateforme yëpp quoi. Ah, ma ne lii de initiative bu baax la. Waaw, maire nag moo fi nekkoon, mais vraiment yow tamit dañ lay remercier, parce que tamit dox nga ci ay jéego yoo xamante ne nii dëgg fa Yàlla tey jii sénégalais bu ñu ko dimbali wutoon taxawu ko, kon affaire yi xëy na doon na demee neneen. Waaw, mais daal wax dëgg fa Yàlla di sant ñëpp ñëpp koo xamante ni mos nañu def dërëmam, ñaar dërëmam, ñu ngi lay sant di la remercier. Dëgg fa Yàlla xaalis boobu noonu ni ñu ko dajaloo loon, waaw, wax dëgg fa Yàlla am na lu mu ko jëriñ bu baax a baax a baax a baax. Dee nag moom Yàllaa ko yor, kenn mënu ko faj. Waaw, waaye wax dëgg fa Yàlla am na lu mu ci am na lu mu ko jot a servir, permettre na ko mu tenir ba instant bi ni bay Yàlla def leneen ak leneen. Encore une fois di gërëm ñëpp daal.
Jërëjëf, kon ñu ñaan Yàlla yërëm ko te Yàlla xaar ko àjjana. Jërëjëf. Ayca, jërëjëf mbokk yi, ba tey ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci armeelu Yoff yi ci génnuk àdduna sunu frère di ki nga xam ne moom mooy nu mu tudd Jibril, nga xam ne tey tray bi yàgg na, waaye li ma naan Yàlla dee la njëkk a bind door a bind dund. Li ñu tàmm def nag mooy ñaan Yàlla yërëm ko te Yàlla xaar ko àjjana. Ñu taxaw ak kenn koo xam ne membre la ci famille bi mu Sophie. Boo xoolee Dakar Buzz social ket boobu mu ko defaloon, daanaka lépp lu ci bari ci moom mii la woon. Mu doxoon am ci taxawaay bu am solo nag, bu doon taxaw rek kon Jibril dem def na ci lim man ak lim mënul. Tey ñu bëgg koo bàyyi ay kàddu seede rek ci digganteem ak Jibril, waaye di ko masaw, di ko jàllin mbokk. Sophie, ñu ngi lay masaw di la jàllin mbokk. Seen diggante ak aji dem ji.
Waaw, yéen tamit maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen masaw, ndax jim moom ku nekk da nga ko war a jaale sa bopp, ndax nitu nit ñi la woon. Nit ku baax la woon, ku oyof, koo xam ne feebaram bi daf koo jëloon gëm ci Yàlla lool. Li may nekk ak moom yëpp mosumaa gis mu tuur rongañ. Parfois da daan metti mu sonn, mais mosumaa gis jib tudd kii tuur rongañ. Day tudd Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, ndax nit ku nekk da nga koy seedeel loo xam ne, parce que fee mu tëdd ne ñun ñëpp dañ fay dem ji. Kon looy seede rek na doon loo xam ne ëllëg buñ la ko laajee di nga ko waxaat. Man mi nekkoon ak moom pendant des mois, li ma gis ci moom rek laay wax. Mu nekk nag wax dëgg Yàlla nit ku baax, nit ku oyof, nit ku neex a jàppale tamit. Waaw, man daal.
Waaw, d'accord. Ñu gis ni bàyyi quitté woon nga lu bari nekkoon ak moom, seen relation, yan relation ngeen amoon ba tax tey nga ne woon ak lu maanaam rek damay tafu ci moom jàppale ko parce que dama ko war a soutenir?
Parce que bi may xam ji maa ngi ko xamee circuit ci course yi. Ma amoon numéro am, bu ñu daan ñibbi si parfois oto bi ma daan indi muy mbay coom, bu fekkee ne du ñibbi si daf may booleeg ji mu indi ma. Bu may indee ba ci banque CBAO bi mu wàccee ma, musul xam sama kër, musuma xam këram. Mais bu ma ko gëjaan dégg dama ko daan message ne ko jéem a sàmba sama xarit bi ci loo ne ko defee mu tontu ma.
Léegi ñu toog ay moment yoo xam ne dañoo gëjoon déggante. Benn jour ma toog nii rek, sama xel nekk ci moom, ma message ko, mu ne ma dama ñàkkoon sa numéro parce que sama téléphone dañ koo sàccoon, dama feebar. Ma ne ko da nga sibiru, léegi nga tane, da ngay dem hôpital. Mu ne ma non, dama feebar. Mais message écrit la doon bind. Léegi après ci la ma audiowee. Bi ma audiowee nag, ma ne ko kii wax kan la? Mu ne ma man. Ma ne ko non, voix bi du yow. Mu photo envoyé, ma gis image bi, affaire bi touché ma. Ma ne ko ndax mën naa la seet si? Mu ne ma waaw. Ma ne ko demee dinaa fa ñëw, parce que bi ma koy woo heure yi la woon, te souvent dañ naan malade kenn du ko seeti guddi. Bi ma xëyee dem fa ba gis ko, sama xol mayatuma woon ma bañ a dellu, ndax nee na ma gisuma kenn. Ku ñëw da nga naan danga may dimbale, nga dawaat, du ma la gisaat. Ca suba ga bu ma xëyee damay jënd café ñëw indil ko, comme que day tremblé wu, du mën a naan, dama koy téyel mu naan. Jënd karité di ko maaseel tànkam yi, di ko yëgati pour muy doxantu tuuti, pour étirer kii, tàllal sidditam yi. Chaque jour noonu laa doon def. Ba benn jour ma gëjoon, ma toog 2 jours yoo xam ne dama xawoon sibiru, dew ma. Le troisième jour bi ma demee, yaayam ne ma Jim de defe naa yow la doon gellu, moo tax 2 fan yi nanguwul lekk. Jour boobu sax la fa waa Dakar Buzz ñëw. Voilà, wax dëgg Yàlla, ma dem ba xam ne man dama jur doom, dama yor ay frère, xaw ma ëllëg fu may mujjee, ndax nit ku nekk xamoo fan ngay deewee. Donc yërmande ak Yàlla rek moo tax ma nekkoon fa di ko jàppale. Lu ne dégg naa ko, lu ne da koy doxaan, gelam la, day lekk xaalis bi. Parfois dañ daan toog mu tar, ma woo samay nit ñaan leen dépense pour togg mu lekk maak moom. Ma bàyyi samay doom. Damaa jóge si Jim, ñu teg si une semaine sama yaay feebar, ma continuer Kaolack def fa ay mois. Bi ma ñëwee léegi yàggul. Fan yee passé daf ma woo appel vidéo, mu ne ma dama laa namm, mais maa ngi lay baalu àq ci coono yi ma la teg. Ma ne ko bàyyil di wax loolu, man lu ma la defal sama bopp laa ko defal, ndax mën naa xëy tëdd du ma am ku ma dimbale. Mu ne ma non, du loolu, sérieux. Ma naan ko yow temps yi da nga am lex de, yaa ngi am yaram temps yi rafet. Mu naan ma ah bon, tu vois. Ma ne ko bien sûr. Ndeysaan, xam nga malade boo ko lii, voilà, loolu moo koy mën a dimbali. Donc ma ko waxee loolu, ma ne ko dinaa ñëw seet si la fan yi. Mu ne waaw. Léegi si laa woo frère am bi, jotuma ko, comme que moom mënul bouger, donc yow mënoo faa dem tant que jotoo kii nii, te comme que kii parfois yenn saa yi da daan liggéey, mooy loolu. Ma ne dinaa xool benn jour temps yi ma dem seeti ko, far lii la Yàlla dogal.
D'accord. Tera bi yàgg na, yaayam daw ci ba génn àdduna jiitu ko, te keroog bi ñuy def cagnotte bi, yaayam kooku ne woon yaay ji jiitu Jibi du ko gëm. Il paraît que bi cagnotte bi amee nag, détails yi ci amoon bari na, duñ ci dikkat parce que ci génn àdduna la nekk. Li ñuy def mooy ñaan, ñëwuñu pour polémique ak détail. Mais wax naa ko sànq, tey kan moo la annoncé génn àddunaam?
Kan moo ma Ray moo ma ko wax, parce que démb j'étais pas connectée toute la journée, ma génnoon.
annoncé na Jibi génn àdduna?
Léegi Ray woo ma, dugg kër ga rek pour sangu nii pour tëdd. Ray woo ma ay 22 heures, ne ma yow yëg nga ne yëg nga dese Jim bi? Ma ne ko ban Jim? Mu ne ma Jibril lañ na dafa dese de, jàppal tey fa. Ma ne ko yow looy wax nii, luy dese? Affaire bi daf ma jëlee kaw. Léegi sama xarit bi ma toogal jàpp TFM, ma gis ñu affiché ko. Après wax dëgg Yàlla sama xol mënatu la muñ loolu.
Gisee yëg-yëg bi lan la ci koo xamante ni yaa ngi ko doon jàppale, di ko soutenir ci côté yëpp aussi?
Nelaw ma ba bër set, dëgg rek a neex Yàlla, nelaw ma ba bër set, parce que bu dul dara, ah dañ daan xëy ma defaral ko ndékki ba pare, ñu ndékki ba pare ni ñu toog, ma jàpp télé musique yëgati ko naan ko jógal ñu fecc, pour rien que rek ngir voilà, ndax malade nit ku nekk danga koy xool. Jim ndaw la woon bu daan taal otoom, bu ma image bu ma daan jëlee circuit laay xool buy dawal di ñëw taal kilimam. Tey ku ko waxoon ne ko naaj bi tàng bii lañ lay denc doo ko gëm. Kon lépp lu nit di def rek na doon lu baax ngir ëllëg.
Yan souvenir nga am ci moom yoo tax mënatul fàtte, te bien vrai que nekk ngeen pendant des jours, pendant des mois?
Souvenir yi ma mën a wax ci moom bari na, parce que am na jour ñu nekk bi temps moment yi nekkee suma, am na jour boo xam ne docteur yi ne suba ngeen di génn, Jim xëy ne tey mooy sang boppam, mën na sang boppam. Ma dugal ko ci toilette yi, ma jékki-jékki rek dégg tel, ma daw ñëw fekk mu daanu. Ma yëgati yëgati, mënu ma yëgati, ma woo docteur yi ñu ñëw yëgatil ma, ma solal ko yére, ñu tëral ci kaw lal bi, ñu ne ma dafa xaw a grippe. Ñu yendu fa ba ngoon, ma toog jaaxle nag. Ma woo benn xaritam, ma ne ko doomu jàmbur bu dee samay loxo fan laa jëm? Gisuma kenn. Ma ne ko Yàlla rek laa doon defal, Jim mu ngi nii jaaxal ma, gisuma kenn, bu dee sama loxo fan laa jëm? Ma tàllal loxo Yàlla ne bu dee mës naa laa defal lenn lu baax te sa jëmm rek taxoon ma def ko, Yàlla na nga ma fayal kii, nga mayal ma ko wér ba bu mu am benn ndog boo xam ne Dañ koy nettali buy ñaaw ci samay loxo. Ma nekk fa nag, wax dëgg Yàlla, ba benn moment mu ne ma danga fay yàgg, demal nga noppaleku. Am na sama xarit boo xam ne day ñëw di liggéey si fii te ci kër gi lay dal. Bu ñëwee di ma dimbali parce que yaa ngi bàyyi say doom, sa yaay wérul. Donc boobu ñu ngi waaj tabaski, mu ne ma te tabaski bàyyi ñii di ñëw, bu ma doon yow daal nga jéem a dem. Ñu taxalikoo ci jàmm. Ma woo rakk kii jëkkëru yaayam bi, photo jim vidéo ko envoyé ko jëkkëru yaayam bi. Ma ne ko wax dëgg Yàlla, mu ne ma état bu baax nga ko bàyyee, wax dëgg Yàlla, ndax lii yaakaaru wuñu ko ci woon. Mais loolu yëpp amul solo, man Yàlla rek laa doon defal. Fee mu tëdd ne bëgguma woon mu tëdd fa léegi, dama bëggoon mu jóg. Nee naa ko sa première émission booy defaat TFM, mu ne ko kan ngay njëkk a remercier? Mu ne ma yow laay njëkk a remercier. Ndeysaan, loolu rek la daan wax. Waaye nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Koy ñaanal Yàlla, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc ci kawam laa koy ñaanal, ndax kooku rek mooy kenn, ndax ba muy sàkk bakkan kenn fekkeewul, comme moom rek moo mun a yërëm. Yàlla na yërmande suñ borom wàcc ci kawam. Ñaan goo xam ne sama xol laa ko tibbee. Tey bu ma amoon téléphone bu ma mun a jokkoo ak Yàlla, dama ne ko man bu ma waroon dugg àjjana moom dugal ko, parce que xam naa xolam ci man. Ku baax la.
Mooy ma cër na bu ma ci jox, parce que li leen gënoon a marqué mooy social bi def, te social boobu dafa tombé woon sax ak man ma jàppoon ba finalement dama yebaloon Abou Saliou moo def tournage bi. Mais ngeen gis ci biir tournage bi lu ci ëpp yaayam dafay insister ci Fadel, Fadel dama ko bëgg, dama ko bëgg. Ba yaayam bi mu tëddee ci lal hôpital woo na ma téléphone, envoyé ma benn somme, du ma fàttewul somme bi, au moins ay 19 000 et quelque, ne ma gis naa benn malade boo estati, joxal ma ko te nga ñaanal ma. Quelques jours après yaayam génn àdduna, te bi yaayam génn àdduna frère bi moo ma ko annoncé. Di ñaanal itam Sophie, bëggul nu wax ko, mais Sophie ndaw la soo xam ne mi ngi jàmbaare, yor restaurant fee, abel fixé loon ko añ ak reer ak ndékki, di ko jox añ ak reer ak ndékki, di ko jox livreur. Keroog bi Jibril bañee lekk, Sophie man mii la woo, ma dem fa ci guddi gi. Jibril daal ñu ngi ñaan njéggalug Yàlla ci moom, yërmande Yàlla, ndax àdduna moom li ma naan ku baax dem, ku bon dem, kon ku yebu nekk ci lu baax te xam ne fii mooy këru dëgg, kër goo xam ne doo jënd courant, doo fay ndox, amul matelas dodo, amul double li, fii mooy kër gi wóor, na ñuy bàyyi xel fii. Ràjji ràjji àdduna ji nag ak tël tël ji soo ko toppee da ngay dem ba fàtte fii, waaye yàgg yàgg sangu suul wan la ginnaaw. Kon ñu ngi koy julli, ñu ngi noonu di ko waajal dugal ko ci biir, nan xaar bokk yi génn, buñ ci mënee am ñenn ñi rek. Gis nañ fi it waa organe de presse mel ne TFM, Mao Cissé, Medoune Diouf et tant d'autres, Khalil, bari nañ fi tey ñoo xam tey ñoom daan liggéeyandoo. Li des dañuy xaar ñoom ñu génn, ñu ci mën a jël ñu jël leen ci, mais li jiitu mooy te ëpp solo mooy ñaan la Yàlla jégal ko. Jërë ngeen jëf.
Nga ne amul.